بالإله المهين من جميع الأذى وكل لئيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku seen sa tur ak sa sant, te di leen dalalaat ak jàmm ci seen biir chaîne YouTube bi di Kamal Vision. Tey ñu bëgg a àndaat ak yéen, bëgg a continuer histoire maam Adama bi ak wàccam ci kaw suuf mook maam Hawa, ak mission bi nga xam ne Yàlla sunu boroom dina ko sant pour mu mottali ko ci kaw suuf. Maam Adama ak maam Hawa nag, Yàlla sunu boroom àjjana la leen dëkkaloon, waaye dafa leen am lu mu leen tere woon. Seytaane ñëw jax-jaxal leen ba ñu mooy Yàlla, maanaam lekk ca garab goo nga xam ne Yàlla sunu borom waxoon na leen bu leen ko laal. Léegi nag Yàlla wàcce na leen ci kaw suuf. Adama ak maam Hawa nag, bi ñuy wàcc ci kaw suuf, fekk ne Yàlla sunu borom defalal leen suuf si lépp, pavel leen ko lépp loo xam ne rek soxla nañ ci kaw suuf, Yàlla sunu borom defal leen ko. Yàlla jàngaloon na ko naka lay def ba mën a mucc ci ay pexe seytaan, waaye tamit naka la seytaane di mën a def pour jéem ko yàqal. Kon loolu lépp maam Adama avant muy ñëw ci kaw suuf, léegi loolu xamoon na ko. Jàngaloon na maam Adama tamit noo yëpp, noo lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf ak caractéristique yi ak maanaam utilité bi, lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf rek nuñ ko war a jëfandikoo, Yàlla sunu borom xamaloon na ko maam Adama avant muy ñëw ci kaw suuf. Amoon na responsabilité boo xam ne dafa war a jàngal maam Hawa muy soxnaam ak ay doomam ak ñi nga xam ne ay sëtam lañ, naka lañ war a jaamu Yàlla, waaye tamit naka lañ war a tuubee bu ñu tooñee Yàlla ba Yàlla suñu borom man ñu jéggal. Waaye tam jàngaloon na ko naka lañ war a mën a utiliser suuf si, maanaam naka lañ war a mën a bayee, naka lañ war a mën a defaree ay kër yu ñuy dëkk, waaye tamit naka lañ war a mën a jëfandikoo li nga xam ne mi ngi ci àdduna bi yépp. Adama tamit waroon na jàngal ñi nga xam ne ñooy ay doomam ak ay sëtam naka lañ war a mën a dundee ci àdduna bi, ànd ko ndogalu Yàlla yi ak maanaam luwaa yi nga xam ne Yàlla sunu borom tëral na ko, naka lañ war a mën a ànd ak moom pour dundee ko ci kaw suuf, ak naka lañ war a mën a protéger suuf si nga xam ne moom la ñuy dëkkee. Adama nag Yàlla sunu borom daf ko njëkk a jox ñaari doom, kenn ku tudd ñaari seex la njëkk am. Seex yi kenn ki mi ngi tudd, genn góor la woon, kenn ki jigéen. Ku góor ki mi ngi tuddoon Kayin. Bi mu jógee solo amaat na ñaari seex moom maam Hawa, seex yu keneen ki mi ngi tuddoon Abel. Adama ak ñeenti doomam yooyu ñu ngi doon dund ci kaw suuf ci dund bu neex, bu paisible boo xam ne amul woon benn yëngu-yëngu. Dund bu harmonieux lañ doon dund, maanaam dund boo xam ne dund bu ñu ngi nekkoon ci aise, maanaam amul woon dara loo xam ne doon na leen déranger. Bi mu demee nag ba benn temps, Adama, doomu Adama yooyu war nañoo jot jamono joo xam ne war nañoo mën a am ay soxna. Ñu fàttale nag ne Kayin moom da doon bay, waaye tamit Abel moom da doon sàmm. Jëlee nañ ci saxaaba yi ñi nga xam ne doon nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni Ibnu Abbas wala Ibnu Mas'ud, ñu nettali ne doomu aadama yooyu noonu Yàlla suñu borom defaloon na leen tawféex ba nga xam ne mënoon nañoo sëy seen biir. Tam ñaari seex yi nga xam ne ëmbandoo wuñ leen ci benn grossesse, ñooñu waroon mën a sëy, maanaam Kayin ak ki nga xam ne seexam la woon warutoon mën a sëy ak moom, waaye Kayin waroon na mën a sëy ak ki nga xam ne seexu Abel la woon. Kon Yàlla loolu nanguloon na ko doomu aadama yooyu. Mu mel ni nag dafa yàgg a mel ni attraction entre góor ak jigéen, beauté maanaam rafetaay daf ci yàgg am ab yoon. Ndax Kayin moomu biñ ko Adama waxee ne ko yow kii nga war a sëyal, dafa mel ni moom kooku d'accord ci woon, bëggul woon kooku. Keneen seex bi nga xam ne moom la junnoon doon moom la bëggoon a sëyal. Te mi ngi kon Kayin ñu xam ne mi ngi bëgg a weddi Adama, te bu weddee Adama rek mel na ni weddi na suñu borom, ndax suñu borom moo digal ci moom mu war a sëy kooku nga xam ne moom la ko maam Adama wax. Léegi Kayin kon day commencé di am ay jàppal en ak mer rakkam boobu nga xam ne mooy Abel. Ñu xam ne tamit Yàlla suñu borom daf ñu bind ak ay qualité ak ay défaut, waaye tamit xeex yi ñuy xeex ak suñu xol ak suñuy xalaat ba nga xam ne dañuy jéem a muñ désir yi nga xam ne danañ ko bëgg, loolu yëpp dafa bokk ci test yi nga xam ne Yàlla suñu borom daf ñu koy testé. Kayin ak Abel ñi ngi commencé di am ay problème ci kii Kayin, ndax Kayin mi nga xam ne bëggul takk ki nga xam ne moom la war a sëyal, keneen ki la bëgg. Yàlla suñu borom daf leen digal ñoom ñaar ñu def offrande, maanaam ñu def benn sarax, mu xool ñoom ñaar ba xam kan la ci saraxam gën ak kan la ci war a nangu saraxam. Bi mu leen waxee nag, Kayin moom comme que moom baykat la woon, au lieu que mu jël jiwoom bi nga xam ne moo gën a baax def ko sarax, waaye moom dafa tànn li nga xam ne moo gën a bon def ko sarax. Waaye Abel moom Yàlla sunu borom dafa mel ni moom la defaloon tawfeex, ndax moom dafa jël ci ba bétail yi, maanaam li nga xam ne moom la doon sàmmee, Desee xool li nga xam ne moo ca gën a baax, moom la jël def ko sarax. Bi mu demee noonu nag, Yàlla sunu borom accepté saraxu bi nga xam ne moom la Abel def, waaye tamit bañ a accepté bi nga xam ne moom la Kayin def. Léegi moom la Alquran di nettali ne: watlu alayhim naba bnay aadama bil haqq is qarraba qurbanan fa tuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-axar qaala la aqtulannak. Nettalil yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min defi xista dëgg histoire maam Adama dëgg bi nga xam ne digaloon nañ leen ci doomam yooyu ñu joxe sarax, kenn ka ñu nangul ko, kenn ka ñu nangul ñu bañ koo nangul. Mu waat ne moom dina rey ki nga xam ne Yàlla nangul na ko. Abel nag bi mu demee noonu dafa mel ni moom daal moo gënoon gëm Yàlla. Ci la wax Kayin ne ko Yàlla de dina nangul ñi nga xam ne seeni jëf dafa rafet, waaye tamit dina bañ a nangul ñi nga xam ne dañoo arrogant, égoïste, waaye tamit bokkuñ ci ñi nga xam ne dañuy defar. Qaala innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla dina nangul ñi nga xam ne ñoom dañoo pieux, nit ñu baax lañ, waaye tamit dina bañal ñi nga xam ne ñoom ay tooñkat lañ wala ay yàqkat lañ wala dañuy weddi Yàlla. Moo tax qaala innama yataqabbalu min almuttaqin. La in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi baasiti yadi ilayka li aqtulak inni axaafu llah rabbal alamin. Abel mi ngi continuer di waar Kayin ne ko yow de soo yëkkatee sa loxo di ko jëmale ci man ngir dóor ma wala ngir rey ma, xamal ne man tamit du ma yëkkati sama loxo jëmale ko ci yow ngir rey la, ndax man damaa ragal Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi. Tawaxat lahu nafsu qatla axi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Mu mel ni daal moom xelam ak xolam yépp dara nekkatu ci lu dul rey frère boobu nga xam ne moom mooy Abel, waaye ndax moom ci ñi nga xam ne ñu perte lañ bokk, moom la nar a doon. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay nettali, wax na ci benn hadis ne Kayin moomu bi muy rey Abel da koo dóor benn fer, benn bras de fer loo xam ne matière boo xam ne fer lañ ko defaree. Beneen hadis tamit mi ngi wax ne bi mu koy rey wala bi mu koy dóor fer boobu daf ko fekk muy nelaw. Bi mu ko reyee ba pare nag, Yàlla sunu borom yónni na benn corbeau ngir mu won ko naka la war a def ak corbeau boobu nga xam ne mi ngi ñëw rey na ko léegi nii. Moom la Alquran di wax ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin fa ba'atha lahu xuraaba yab'asu fi l-ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axi qaala yaa waylata ajastu an akuna misla hadha al-xuraab fa uwaariya sawata axi fa asbaha min an-naadimin. Waa man naka laa war a mën a def ba mën a denc sama frère bi nga xam ne rey naa ko? Ak a neexoon ma mel ni corbeau bi nga xam ne moom mi ngi gas suuf si, mi ngi gas suuf si ngir denc ci li nga xam ne moom la ci war a denc. Kayin rëccu ak ay regret mi ngi commencé di ko sonal, ndax def na loo xam ne xam na ne instant bi nii amul, mënu koo layal. Adama nag loolu jàpp na ko, jaaxal na ko lool, ndax Adama commencé na léegi perte na ñaari doomam. Ku njëkk ki frère moo ko rey, keneen ki tamit mooy ki nga xam ne moo rey. La leen maam Adama doon bañal ñëw na, ndax seytaane mën na ko jax-jaxal ko ba nga xam ne rey na koo xam ne waru ko woon a rey, ndax kenn warul rey nit. Ndax moo tax sax Alquran di continuer di wax ne min ajli zalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi xayri fasadin fil ardi fa ka annama qatala nas jamian wa man ahya fa ka annama ahya nas jamian. Mooy képp ko ci loolu rek ci la ñuy waxee bani Israil, xamal leen ne leen képp koo xam ne rey na benn nit te tegu ko fenn, kooku mi ngi mel ni dafa rey doomu aadama yépp, dafa rey nit ñëpp. Waaye koo xam ne tamit dundal na benn nit rek, dafa mel ni dundal na nit ñëpp. Léegi Adama nag kon comme que doomam yi seytaan may na leen, mën na leen bañ def ba kenn ki rey keneen ki, Adama kon day continuer di muñ, di jéem a jaamu Yàlla, di tamit di ñaanal njabootam, di ñaanal tamit ay sëtam. Léegi ay années yu bari nag mi ngi passé, Adama mi ngi commencé di nekk mag, waaye ay doomam ak ay sëtam ñi ngi commencé tamit di peupler suuf si, maanaam di dëkke suuf si. Ñu xam ne kon doomu àdduna bépp ci maam Adama la ñu jógee. Maam Adama moom nga xam ne moo nekkoon premier homme. Yàlla xamaloon na ko benn prophète boo xam doon na ñëw muy Daawud. Adama gis ci moom ay bëtam yoo xam ne dafa leer nañ ñi, mu daal di jaayante ak Yàlla ne ko Yàlla, kii de sa prophète bii di ñëw muy Daawud, may naa ko 40 at, 40 ans ci sama dund. Yow Yàlla may naa ko. Yàlla tamit accepté ko loolu, daal koy bind, noté ko fenn. Ndax Adama waroon na dund 1000 at, waaye bi mu amee 960 at 60, seyta malaakal mawti dafa ñëw ne ko ah, Jot na. Adama jaaxle na ko. Adama ne ko man 100,000 at laa war a bind, mu laa war a dund. Mu ne ko bul fàtte ne yow yaa mayoon sa 40 at benn prophète bu ñuy wax Daawud. Waaye Adama commencé di nier loolu noonu, di commencé di nier. At yu bari passé na ci ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di wax ne nettali ne Adama dafa nier woon, kon bépp doomu Adama dina nier. Daane Adama dafa fàtte woon, kon bépp doomu Adama dina fàtte. Adama dafa tooñoon def erreur, kon bépp doomu Adama rek dina def erreur. Ndax Adama nier na ne fàtte na, nier na ne moom mësul may 40 ans kooku Daawud. Waaye tamit fàtte woon na la ko Yàlla waxoon ca garab ga ba tax mu lekk ko. Waaye tamit defoon na erreur ba lekk ca garab ga tooñ Yàlla. Kon bépp doomu aadama rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga def loolu xam ne Adama defoon na ko. Ndax an ci arab moo humanité dafay signifier insaan, maanaam mooy insaan. Insaan nag mi ngi jógee ci benn racine boo xam ne nisiyaan la. Nisiyaan nag mi ngi signifier oublier, maanaam fàtte. Kon ñoo xam ne Adama dafa fàtte woon la nga xam ne dige woon na ko, mooy joxe 40 ans ci dundam jox ko prophète Daoud. Waaye Adama nekkul woon ne da doon wax loo xam ne du dëgg. Léegi bi mu fàttalikoo nag ci la accepté, nangu tamit ndogal bi nga xam ne Yàlla suñu borom teg na ko, muy maanaam war na wuji suñu borom. Adama nag bi malakul mawti jëlee ruuwam, malaka yëpp yu bari wàcc nañ ci kaw suuf ngir maanaam sang ko. Ñu xam ne sang bi tamit sang nañ ko nombre boo xam ne pair impair la, maanaam benn la wala ñett wala juróom, nombre boo xam ne daal nekkul pair, sang nañ ko. Ci lañ ko gasalee tamit bàmmeel, dem suul ko ci, moom mi nga xam ne moo nekkoon baayu képp koo xam ne rek doomu aadama nit la. Adam nag avant muy génn àdduna fàttali woon na ay doomam ak ay sëtam ne leen Yàlla de du leen mas a fàtte, te tamit na ngeen continuer di ko jaamu, di ko màggal. Wax leen ne leen dina am ay prophète wala ay yonent yu bari yoo xam ne dina ñëw sama ginnaaw. Kenn ku si ne ci ñoom dina am ay nom yoo xam ne wala ay tur yoo xam ne yu différent la. Kenn ku ne tamit dina am ay traits yoo xam ne du ko bokkaleeg moroomam. Waaye ñoom ñëpp leen rek mooy seen mission, mooy jéem a woo jaam ñi, di leen wax neen bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, bu leen màggal kenn ku dul Yàlla. Ci la jëlee benn doomam boo xam ne mi ngi tudd Set, def ko mu nekk successeur am, maanaam mu nekk remplaçant, mu war ko kuutu si prophète bi nga xam ne Yàlla suñu borom dénkoon na ko. Kon maam Adama génn na àdduna, bàyyi na fi tamit ak njaboot ak ay sët, ñëpp ñoo xam ne commencé nañoo peupler àdduna bi, commencé nañ tamit xam am expérience dund ak naka lañ war a mën a gérer àdduna bi. Kon tey dañuy taxawlu foofu ba ëllëg ak jàmm, insha allahu rabbi, ñi ñëw nag jéem a jeexal xista maam Adama bi. Kon ñoo ngi leen di santwaat bu baax a baax ci teewlu gi, te di leen jéggalu bu baax. Lépp loo xam ne juum nañ ko rek, ñu xam ne ñoo doon jéem, waaye lépp loo xam ne juum na ci tamit, ñu xam ne sunu borom la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.